Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sad lisaani, nawir janaani, safi amaani, wasit baraa'i. Alhamdulillah, barki Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Fondation Serigne Fallou ñu ngi leen di nuyu nuyu islam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal wi nga xamante ne naal na ko ci yoonu murit mu àggale ko ak sagowam. Naka noonu ñu ngi nuyu itam suñu wasila Serigne Abdou Karim Fadilu, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi nuyu jëwriñ ñu fekk ci bunt bi ak jëwriñ yëpp rek ak soxna yi itam ñu ngi leen di nuyu. Xam naa dañuy présenté wu avant ñu jàll ci thème bi nga xamante ni moom lañ leen indil tey. Soxna Dior la, di njiit ci commission Kaay Muur. Comme affiche bi ni mu ko wanewee rek, tey ñu ngi leen di indil thème bi nga xamante ni mooy l'importance du voile. Buñ nee nag importance du voile, maanaam mooy njariñ bi nga xamante ni moom la muuraay am. Muuraay moom buñ ko waxee, yaakaar naa ne xel yi ci soxna yi lay dem, ndaxte duñ ne muuraay bu pare ñu ciy seentu góor Yàlla yi. Ba tax na Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala moom moo jigale ñuy muuru. Nga xam ni ayatul hijab mi ngi koy wàccee en septième siècle lañ wàccee muur, jagleel ko, jagleel ñu ko ñun soxna yi. Nga xam ni ba mu koy wàccee, xadis bi mi ngi fay wax naan yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, na nga wax sa doom yi, maanaam bu fa foofu rek bu fa yemoon képp rek, ñun buñ ñëwee waroon nañoo mën a roy ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay doomu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mais yemul foofu, da cee boole daat ne waxal jigéen ñu jullit yi, te ñun ci jigéenu jullit yi lañ bokk, ne leen nañuy muur. Ndaxte boo gisee Yàlla wàccee ko à l'époque, dafa bari woon sàkku-sàkku yi dafa xawoon na takku. Léegi nga xam ni góor Yàlla yi dinañu mën a rusee suñu kaala googu ngir bañ ñoo def dara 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 loo xamante ni lu wuteeg lu Yàlla dara loo dara dinañu rusa def loo xamante ni Yàlla bëggu ko. Ba tax na mu wàccee xadis boobu jagleel ñu ko ñun soxna yi. Nga xam ni loolu rek day wan suñu màggaay ci kanamu Yàlla. Nga xam ni Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moom moo ñu njëkk a teral, moom moo ñu njëkk a solal mbubb. Mais parfois damay naan ñun dañoo xamul chance boobu ñu am. Ba tax na boo gisee yenn soxna yi di solu yenn sol yi rek, maanaam da ngay yéemu lool sax, da ngay yéemu lool. Ba tax na nag muuraay dafa am ay charte comme toute chose, maanaam comme loo gis rek booy tàbbi ci benn mbir dinañ la wax lii lañ fay bañ ak lii lañ fa bëgg. Ba tax na Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala daf ñoo wàcceel charte yoo xamante ni ci la muuraay, ci la yi nga xamante ni moom la muuraay am. Bokk na ci yii, bu jaree nga taxaw sax ci seetu xoolaat sa bopp balaa ngaa génn, ndaxte bu fekkoon dañoo bañale, maanaam bu fekkoon tey suñu Borom dafa digle woon ni suñu kër la ñuy toog, kon boobaa dañuy gën a yombalal mbir mi. Mais déedéet, autorisé waxuma la sax génn dem doxi say soxla, waaye autorisé nañ même soxna boo xamante ni day génn di daan dooleem, day liggéey. Nga xam ni xaqul milkiya, jigéen daganal nañ ko muy liggéey, day dépendre juste rek bu fekkee am na boroom kër ci boroom këram bu ko bàyyiwee, bu fekkee amul boroom kër ci ay parents am lay aju. Nga xam ni Yàlla moom daganal nañu génn, ñun rek ci ñun rek la dépendre. Nga xam ne bu ñuy génn war nañoo mën a xool ba xam yii mate nañ ko, ba xam luñ sol xatul, ba xam luñ sol yaraaxul, ba xam luñ sol gàttul. Ñun daal waruñoo gis ci ñun lu dul suñu xar kanam ak suñu ñaari tenk. Bokk na ci itam ñuy tere soxna boo xam ñuy tere soxna yi nga xamante ni dañuy muuru. Gannaaw ba muuru moom obligation la, soxna képp koo xamante ni xanaa nga bañ ko xam, mais boo ko xamee farata la ci yow. Waaye itam tere nañ jigéen soxna soo xamante ni day sol mbubu góor.
Soxna soo xamante ni day parfum boo xamante ni mën nañ ni mën naa attirer góor, boobaa bàkkaar la ci jële. Ak mbubb moo xamante ni da koy puukare woo, maanaam bu ma solee lii yiw na, waaye bu ma génnee ñëpp dinañ ci wax, maanaam loolu noonu ba ci góor Yàlla sax dañ ciy wax. Yow boobaa danga ci am bàkkaar bu rëy rëy. Loolu boo seetee nag ñun moom suñu muur dafa xaw a yéeme lool, ndaxte suñu biir muuru dañuy vouloir plaire à Allah et à Abdallah. Loolu nag buñ ko waxee mooy dañuy bëgg def li Yàlla santaane, dañ ciy bëgg góorgóorlu lool sax, waaye bu otuwul dañuy xool li nga xamante ni moom la góor Yàlla yi aussi bëgg, te loolu lu jafe lay doon. Pour man bokk, boo defee li nga xamante ni moom la la Yàlla digal, ku lay bëgg aussi ci loolu la lay fekk. Maanaam ku lay bëgg day xool sa yiwaay balaa moo xool sa xol bu rafet, ndaxte nit boo ko gisee rek lim sol ngay njëkk a gis daanaka. Donc moom nit ku lay bëgg bu fekkee sax nga ne ci yoon boo xamante ni baaxul, dala cee war a mën a dimbali ba nga ne ci yoon bu baax. Ba tax na dañuy muuru, waaye muur yi dafa xaw a des lool. Da ngay gis koo xamante ni day muur sax waaye tubay lay sol, xam ni Yàlla santaanewul lool. Comme ni ma ko waxee sànq, Yàlla lim santaane mooy li ngay sol bu mu xat, bu mu yaraax te bu mu gàtt. Luñ gis yow lu dul sa xar kanam ak sa ñaari tenk. Ba tax na Yàlla sunu borom mooy dellu waxaat yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam: wa ma kaana lil muminina wal muminaati. Daganul, yellu, rafetul ma santaane dara Yàlla ne ngeen ne pourquoi yéen jaam ñi. Comme li tonton Alpha Diallo di wax naan, wala suñu yaay Zeynab, ridal jami raayatul laa tudrak. Nit moom gannaaw bu mënoo def lu neex ñëpp, lu Yàlla amul yonent bi am ko, yaakaar naa kenn mënu ko am. Yéen moo tax Yàlla santaane nga ne pourquoi, lu tax, loolu bàkkaar bu rëy rëy la. Yàlla am Yàlla maanaam bu wàccee dara ñun def rek moo ñu war, waruñoo poser question, parce que bu daganul woon da koy tere, bu daganee rek mu wax ne lii baax na, ñun topp rek moo ñu war. Ba tax na sa mbokk soxna yi maa ngi leen di wax muuraay ibaada la, Yàlla moo ko santaane. Comme ni ma ko waxee rek, Yàlla moo ñu santaane pour ñu muuru, moo ñu ko sant. Nga xam ni tey bu ñu xoolee sax boo solee yenn, boo yiwee yenn yiw yi, boo demee ci yenn milieu yi dañ lay respecté, dañ lay jox âge boo xamante ni qualifié wul sax ak âge bi nga am, maanaam dañ lay jox gëdd. Te ni mu amee ci loolu itam noonu la amee ci contraire bi, ñoo xamante ni dañ lay déstabiliser, ñoo xamante ni boo solee li yiw dañ naan la ba xam tàngoo, xanaa yëgoo tàngaay bi tey. Mais yow lenn rek nga war a sa objectif lenn kese la, mooy nga xool li nga xamante ni moom la la Yàlla sant, mooy nga def ko. Nga xam ni comme ni ma koy waxee sànq, Yàlla daganalul benn yoon benn soxna di sol yére góor Yàlla ba si jëkkëram, daganalu ko benn yoon. Nga xam ni ci yoonu murit buñ ci jëlee exemple, dañuy gis ay soxna yoo xamante ni dañuy sol yére góor, boo waxee ñu ne ñoom ay yaay faal lañ, te yaay faal du ci loolu. Ñun yaakaar naa soxna Jaara rek doyoon na exemple ngir ñu roy ko, waaye kii ñun soxna yi kenn royloowuñu suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, déedéet. Ki ñu royloo mooy soxna maam Jaara Buso. Nga xam ni ñun lu ci ëpp ci ñun noonu ci suñu melokaan la ñuy xoolee pour yàpp yoon wi. Nga xam ni loolu lu mënoon a ñàkk la. Tey ñun xam nga lan lañ waroon a xeex, mooy ku ñu gis rek du gis ci ñun lu dul ab leer akub jaamu Yàlla ak maanaam tey ñu bañ ñoo gis di ñu xeeb ci yoon wi. Ñun boo xoolee jul bu fekkee wàllum jàng Alxuraan, boo xoolee ci dëkk bi fii, bu fekkee am na ñu fi rawit du bari, bu fekkee ci xas day ñu ngi ci yëngu bu baax a baax. Maanaam ñun lenn rek moo ñu manqué ñun yenn ci soxna yi, mooy suñu solin. Suñu solin dafa des lool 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 lool. Te ab murit laa la wax, maanaam comme ni ma ko waxee sànq rek, dafa war a jombale boppam ñu koy xool di ko keneen di ko xool di ko yebee di ko yeb di yeb yoon wi jaarale ko ci moom. Man boo jàppee ni li ma sol dafa war a yiw, fépp fu ma war a dem dama war a présentable rek. Présentable nag nekkul ci li nga sol dafa rafet, déedéet, waaye na yiw ba kenn du gis, comme Yàlla suñu borom nu mu ko santaanee rek, ba kenn du gis loo xamante ni da la yeb. Boo gisee tey soxna yu bari buñ solee tubéy sol seen genre yooyu mini yeeg yooyu, Nga xam ne tey boo rombee pour góor jàpp sa loxo sax lu yomb lay doon, mais boo solee yenn yëre yi nga yiw lool, wallahi soo ko xoolee mu xool la sax, amaana yow balaa ngaa sëgg moom mooy sëgg. Nga xam ni ci noonu rek la ñuy distinguer naan diiney ibaadu, diiney murit wala diiney tijaan, te loolu amul ci l'islam. Benn Yàlla moo am, benn yonent moo am, moom la ñu topploo. Gannaaw ba gëm yeneen yonent yi ci ponk yi la bokk, waaye ñun dañoo am chance bokk ci ummatu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nga xam ni chance boobu noonu nekku ñëpp ñoo ko am. Ñun donc li ñu war mooy defaraat suñu toogaay, xoolaat bu baax baax li nga xamante ni moom la ñuy sol.
Ji gaaya jot na, xam xay bu jot na, xam pey ba jot na, atte ko jot na, dib xejj jot na, dib xutbu jot na, dib xawsu jot na, am ndomba jot na, am yitte jot na, laxasu jot na, soppiku jot na, taambër ya jot na, am barke jot na, jot ceex ya jot na, xar baax ya jot na, am lépp jot na, muriitu jot na, dib dongo jot na, ngërëm la jot na, faj aajo jot na, dab gaaya jot na, raw gaaya jot na, roy gaaya jot na, xam mboot ya jot na, aw yoon wa jot na, raw dag ya jot na, te noon ya jot na, far jekki jot na, jóg soobu jot na, ba yegg jot na, tey geesu jot na, ngir yegg jot na, jébbulu jot na, xam Yàlla jot na, xam yilla jot na, dog ngir ma jot na, summiku jot na, daw yegg jot na, rocceeku jot na, nasuuri jot na, wakiirlu jot na, ak wóolu jot na, ak dëgg jot na, xam lépp jot na.
Nga xam ni diine ji du aaday naar, comme niñ koy faral di waxee rek, te malaaka yërmaande du wàccee ci kër goo xamante ni jigéen muuru fa. Da ngay gis suñu mbokk soxna yi dañuy góorgóorlu lool ci diine ji, waaye bis boo tuddee wàllu muuraay rek dañ naan la pareeguma wala damay bàyyi ba ci kanam. Te soo seetee sax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a wax, maanaam mayuma kenn pour muy garanti suba wam. Boo xoolee sax boo nee suba dañ ciy teg incha allah, ba suba incha allah. Yàlla moom garanti wul kenn que ni di nga fekkee suba, moom ci moom rek lay neex. Donc diggante boo xoolee diggante bi nga juddoo, bi nga màggee, bi nga commencé xàmmee ak diggante biñ lay wax diw dee na, te mu leer la ni kooku li ko fi jëlee mën na la fee jëlee, diggante bu gàtt boobu wallahi jarul mu reeku ba say cër di feeñ. Kon nañ xam ni, nañ xam aussi que jigéen dafa war a gàtt tànk. Sànq maa ngi koy wax ma ne jigéen autorisé nañ ko pour muy génn, pour muy liggéey, doxi ay soxlaam, mais ci kaw farata. Ndaxte jigéen bu toogee ci këram ci lay gën a jege borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte bu génnee amaan na mën na am bàkkaar sax te du ko yëg. Ni mu amee bàkkaar yomb na, ndaxte mën naa sol sax lu yiw, waaye keneen mën na koo gisee neneen, keneen mën na koo gisee neneen noo xamante ni du ko foogee. Loolu mooy bàkkaar boo xamante ni yëgoo ko sax yow mii. Ba tax na Sëñ Tuubaa radiallahu taala anhu dénk na soxna Penda Diop nekkoon soxna si bàyyiti xem, ne ko ginnaaw ba mu ko soññee ba noppi da koo dénk, bokk na ci yim ko dénkoon ne ko jigéen su muuruwul, su muurul yaramam diineem day daal di des, maanaam diineem du mat. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñun nañ jàppee suñu bopp, nañ jàppee suñu bopp ñu am valeur, ndax jigéen comme sànq ni ma ko waxee rek, Yàlla da kaa valoriser. Ñun dañuy seet ni li nga xamante ni dañ ko gën a fonk, dañ koy denc fu sori, nañ jàpp ne noonu lañ mel ci Yàlla. Moo taxit mu sànguñu, mu suturaal ñu, mu solal ñu yére bu mu solal kenn. Waaw, ñu ngi tub bu baax nag ci kàddu yi, gudd na xam naa lool te xaw naa ñàkk solo. Lépp lu ci dëng rek ñu xam ne suñu matadi la, lu ci jub rek ñu xam ne ndimbalu Yàlla ak sëñ bi la. Di leen tuubalaat bu baax a baax. Xam naa loolu moo nekkoon émission bi sur l'importance du voile. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Dëddul ma duniyaa, dawal pexeem yaa, wattul yu bon yaa, wattu ko jot na. Te foglu ak dee, tey xaru ak dee, yow bala ngaa dee xaru ko jot na. Fàttalikul dee, tey ko gi dee, ku nekk day dee, fàtte ko wey na. Ay na sunuy baay, ay na sunuy yaay, ay na sunuy gaay, ñi ñépp wey na. Ay na ñu baax ña, ay na ñu bon ña, ay na ñu rëy ña, ñi ñépp wey na. Ay na Jilaani, ay na Tijaani, ay na Adnaani, ñi ñépp wey na. Yoneen ya wey nañ, saaba ya wey nañ, xawsu ya wey nañ, wàlli ya wey nañ.
Alaaxiraay kër te dëgg moo wér, àddina doy wor, bàyyi ko jot na. Dëddul ma gi kër te jublu gee kër te bari kër kër noppalu wey na, lii doy na ak waar. Noo mën a def jaar fa gaayay wey jaar, waajal ko jot na. Bis buñ demee saam, yal na nu gis daam te gis sëriñ daam, amiina war na.